Commencé na am.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an Cheikh Ahmad Tidiane Sirif radiyallahu taala anhu, wa radiyallahu an sayyidi sahadati mawlaaya Haaj Ibrahima Ñas. Jërëjëfe Baay Ñas.
Ñas.
Jërëjëfe Baay Ñas.
Ñas.
Jërëjëfe Baay Ñas.
Ñas.
Ñun suñ jërëjëfe Baay Ñas gi du la tànqalee, ñun si la ñu tànqal. Te jaam ñëpp saa yu ñu xëyee dañoo war a wax jërëjëfe Baay Ñas.
Ñas.
Ndax Baay Ñas mooy ki nga xam ne moom moo décodé jaam ñi. Jaam ñi nag dañoo am code, comme ni portable di amee code, waaye mënuñ laa décoder lu dul da ngaa ñëw si Baay Ñas. Décodé boobu nag mooy tarbiyu. Yow mii weddi ne Yàlla duñ ko gis wala duñ ko xam, déglu ma rek ma leeral la ne la dañ koy xam, dañ koy gis, te lépp dañ koy teg ci Alquran ak sunna. Ndax Baay dafa wax ne bi zahiri zarhe wa nuurul mubin urabbi salikina bila sakkin wala raybin. Mu ne sama ñaari ndëbb yi maa ngi ko teg sharia bi ak xaqatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sharia bu bér bii yonent bi indi ak xaqiqa si laa teg sama ñaari tànk yi. Kon Baay munta indi lu dul Alquran, te moom dafa wax ne Yàlla doomay defal karaama, sama karaama na nekk Alquran. Ñu ne ko waxal, mu ne fal tajxal hifsaka kitaabaka alkarim karamaatu illa li xalaati. Mu ne Yàlla nag ma defal Alquran mu nekk sama karaama ba kër bis dañuy dajee. Mu mel ni nag moom dafa wax ne yow miy weddi tarbiyu, weddi woone de sa bëdi mosoo koo gis, waaye doo seetoo da nga koy gis. Kon doo tarbiyoo rek, da ngay xam Yàlla. Muy tombeek ay Alquran bi Yàlla wax ne wa maa xalaqatul jinni wal insi illaa liya'buduuni, bind ma nit ak junne lu dul ñu jaamu ma. Bàyyi mu ne yéex nii yéex bu doo nii yéeri fë nii. Mu ne Yàlla lim nam mu si jaamu ma gi mooy ñu xam ko, ndax nit ki doo jaamoo koo xamul rek, yow yaa ngi indi sa bopp problème. Nga déggee si ne nit nag munoo am fat u mukk, munoo egg si Yàlla mukk lu dul jaaroo si buntu Baay Ñas. Moo tax Baay wax ne laa aarifu illaa bi waaqifil baab. Jërëjëf Baay Ñas.
Ñas.